Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di fas yéene ñëw rek ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dafay jëm ci asakay muurum koor. Lan mooy asakay muurum koor, ak kan mooy ki nga xam ne moo ko war a joxe, ak ci lan la ko war a joxe, ak kan la ko war a jox? Insha Allahu taala moo war a nekk tey sunu bindu tey. Buñ doon xamle asakay muurum koor, ci xamle gu njëkk dañuy wax ne farata la. Maanaam asakay muurum koor farata la, ndax li ko nekkal farata mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko farataal ci xeet wi. Te loolu li koy tegtale hadis bi Ibnu Umar nettali radiyallahu anhuma, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatul fitri fi ramadana xalal muslimina. Loolu tegtal ne kon farata la. Am nañu ko jàppee sunna tim. Ba tax kon bu fekkee dañoo jàpp ne farata la, képp ku ko weddi dañu jàpp ne kooku ab kéefër, ab yéefar la, dafa génn ci diin islam. Waaye bu ñu ko jàppee sunna mooy ku ko weddi tim duñ ko jàppee ab ki yéefar, duñ ko laa yu kaffar, def ko kafa, def ko takfir xalaa kulli xaal. Waaye daal li ci gën a lëng mooy wax njëkk ji te mooy farata la. Moom nag lan mooy atteem? Maa hukmu sakaatul fitri wa ala man tajibu. Lan mooy atteem sakaatul fitri ak kum war? Waxoon nañ atte bi léegi ci ginnaaw, mooy bi ñu koy xamle wax nañ ne farata la. Kon atteem mooy farata la ci képp koo xam ne rek mën na ko. Man gi mooy lan? Man gi bu ñu ko waxee mooy bépp jullit boo xam ne am na lu mu dundalee boppam ak lu mu dundalee njabootam ci bisu korite ba pare am des mu desal, kooku nañu jàpp ne maanaam war na ko. Te loolu borom xam-xam ñu si dëppoo, ajmaa ulamaau al aimma ala annaha waajibatun ala kulli muslimin ladayhi fadlun min al maali yasiidu min an quutihi wa quuti xiyaalihi fi yowmi alxiidi wa laylatihi, nga xam ne yaxrujuha an nafsihi wa xamman talsumuhu. Maanaam ki nga xam ne am na lum dundalee boppam ak njabootam ci bisu korite bi ak guddi gi, am lum desal, kon kooku noonu moom la war. Da ko war a génneel boppam, génneel ko képp koo xam ne ak dundam ci moom la aju, donte que ay ñaari waajuram sax ñàkk ci moom la aju, ak ay doomam yu góor ba bañuy mësër ba mënal seen bopp, ak doom yu jigéen ba bañuy sëyi, yu ñëpp moo leen ko war a génneel. Bu doon jamono njëkkee ay jaam ak yëpp moo leen koy génneel xalaa kulli xaal. Moom nag asakay muurum koor danañ ko tuddee comme ni nga xam ne noonu lañ ko tuddee sakaatul fitri. Lu ko waral mooy def gi ñu koy def ci buñ wooree ba dog xalaa kulli xaal. Loolu moo tax ñu tuddee ko sakaatul fitri xiid, comme ni nga xamee ne dafa dëppoog xiidul fitri, moo tax ñu tuddee ko sakaatul fitri. Comme nañ koy tuddee ba tey sakaatul abdaan, danañ ko tuddee sakaatul abdaan ngir li nga xam dafa aju ci jëmm yi te ajuwut ci alal yi. Xam nga bu dee asaka moom dafay aju, bu dee asaka ji nga xam ne moom nga miinoon dafay aju ci alal, waaye asakay muurum koor moom ci jëmm yi la aju, nga xam ne ajuwut ci alal xalaa kulli xaal. Am na ay xikma yu nekk ci farataal gi nga xam ne farataal nañ ko ci moom asakay muurum koor. Bokk na ci rek mën a jël misaal fajal gi muy fajal ñi nga xam dañoo ñàkk seen aajo ba duñ soxlawoo ci bisu korite. Bu ko ñëpp di matale, maanaam jullit ñi duñ, ñi nga xam ne Yàlla dana bind ñàkk moom duñ aajowoo lenn bu ñu ci bisu korite, duñ ñee kenn. Lépp lu nit ñi def danañ ko mën a def ñi nga xam ne dañoo ñàkk xalaa kulli xaal. Kon loolu bokk na ci xikma yi nga xam ne moo tax ñi farataal asakay muurum koor. Lan mooy sartam nag? Lan mooy sart yi nga xam ne moo ci aju? Mu ne nag tuxruju xabla duxuuli waxti salaatil iid, dañ ko war a génne njëkk ñuy julli ji julli korite gi, julli xiid gi dañ ko war a génne balaa ñuy julli ji, ginnaaw bi nga xamee ne weeru koor jeex na rek. Comme ni nga xamee ne tim yenn ci borom xam ne dëppoo nañ ne mënees na koo génne njëkk benn bis wala ñaari bis ñu yegg ci bisu korite. Lu mel ni Ibnu Xaasim dëppoo na ci loolu ala kulli xaal. Waaye li gën a wóor daal mooy ci bisu korite bi lañ ko war a génne balaa ñoo dem ci julleekaay ba. Loolu moom li ëpp ci borom xam-xam loolu lañ wax. Moom nag farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Deeful sartal naan kii am na nangami at wala amut nangami at wala xeet wi la bokk wala xeet wi. Moo tax falaa yusaratul umru wal jins li tadiyatiha. Maanaam képp kuy doon nekk ab jullit rek, moo xam mag la moo xam ndaw la, jàppal ne asakay muurum ko war na ko. Waaw.
Kon loolu mat naa xam. Léegi nag ci lan lañ ko war a génne? Ci lan lañ ko war a génne? Lañ ko war a génne ci la ëpp la dëkk bay la waa réew moom di dundee. Réew mu nekk am na aada juñ baaxoo dundee, lañ ëpp la ñuy dundee rek ci loolu lañ koy génne. Bu fekkee bokk na ci juróom-ñeenti xeet yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci téere yi, lu mel ni alxamxoog, asair ak atamr ak yooyu noonu ba mu jeex, juróom-ñaari sinf yooyu noonu ala kulli xaal. Waaye daal jàppal ne li ëpp ci la askan way dundee rek ci loolu lañ koy génne. Moo tax mu ne awjaba al islaamu ixraajuha min qaalibi quuti al balad allati yaxiisu fihi al insaanu li xadis Ibnu Umar, ngir xadis Ibnu Umar. Te loolu xadis Ibnu Umar mooy lan? Lu mu wax mooy qaala, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min ramadan saaxan min atamr aw saaxan min asair wa kaana sairu yowma saaka min taxaamihim. Ibnu Umar dafa wax ne Yonent bi alayhi salaam farataal asaka murum koor mu nekk saaxa. Saaxa nag bu ñu ko waxee mooy li nga à peu près bi nga war a génne ci asaka murum koor. Bu fekkee da nga génne ñam, mooy jàppal ne 2 kilo nga war a génne mooy saaxa. Ndax saaxa dañuy wax ne arbax am daat la, ñeenti mudd. Te ñeenti mudd nag mooy war a tolloog yow jàppe woon nga mudd liibar, kon jàppal ne mooy ñeenti liibar rek mooy 2 kilo. Ala kulli xaal am na ñu ko ëppal loolu nag, waaye daal 2 kilo yi moo ci gën a digg doomu. Kon jàppal ne li nga ko war a génne mooy 2 kilo, moo xam ci tàndarma ko génne jamono yooyu nga xam ne ñoom tàndarma lañ daan dundee wala saxiir. Te nee na saxiir dafa bokkoon ci liñ daan dundee ñoom. Ci lii lañ addilloo tegtaloo ne kon nit ki da koy génne ci la ëpp ci la ñuy dundee, la réew may dundee. Bu dikkee ci Sénégal, bu ñu dikkoon ci suñu réew mi di Sénégal, dañ gis ne ñun ceeb lañ ëpp lu ñuy dundee. Kon jàppal da nga koy génne 2 kilo ceeb ngay génne bu fekkee mën nga ko, soo ko mën nga doog a jàll ci li ko gën a suufee, lu mel ni pepp ak yu mel noonu, wala mboq wala yu demee noonu. Ala kulli xaal kon daal jàppal ne 2 kilo mooy li nga xam ne moom nga war a génne, te da nga koy génne ci la ëpp ci la ñuy dundee. Ndax moom asaka muurum koor mënees na koo génne ci xaalis wala dañ ko war a génne ci ñam rek? Lan la ci borom xam-xam wax? Mu ne sahaba Malikun wa Saafi wa Ahmad rahimahullah ila anna zakatul abdaan tuxruju min taamil qaalibi inda ahlil balad. Bu dee ci imam Malik ak imaamu Saafi, imaamu Ahmad, ñoom dañoo gis ne maanaam sakaatu muusum asakay muurum koor moom ci ñam rek lañ ko mën a génnee, ba mu des Abu Xanifa. Abu Xanifa moom dafa wax ne mënees na koo génne ci xaalis, mënees na koo xayma lu mu toll ci xaalis nga génne loolu. Ala kulli xaal ndax lu waral loolu nee na mooy ci misaal comme ni nga xamee nit ki bu nekkoon ci beneen réew, ila baladin axar li xadami wujudi almustaxiq fi lbalad alladi anta fihi fa afdalu laka an tursila almaala liman huwa fi dalika albalad. Bu fekkee da ngaa nekkoon ci beneen réew, nga xam ne réew ma nga nekk yee maanaam gisoo fa ñu bari ñu yeeyoo asaka, dafa war nga envoyé xaalis bi réew ma nga dëkk, dafa war nga envoyé xaalis réew ma nga dëkk ngir ñu mën nga mën ci génne asaka murum koor. Envoyé googu ngay envoyé xaalis bi nag ci loolu la addilloo mu wax ne mënees naa kaw génne ci li ñu tuddee xaalis. Te loolu nag am nañu lépp moom lu bare bari ci borom xam-xam yi, waaye daal bu dee ci mas ñeenti borom ñetti ngiree moom la ñu wax moom mooy ci ñam rek la lef ko mën a génne. Buñ doon xool jamono bi fi ñu toll nag, daanaka mën nga wax ne génne ko ci xaalis nag xawoon na jege lu yenu maanaam, ndax nit ki nga xam ne dafa xëy suba nga jox ko kilo ceeb wala nga jox ko 2 kilo ceeb, te mu war a 2 kilo ceeb moom du ko togg ci bisu Korite, nga xam ne dafa war a li ci war a dem wala ay ginaar ak yu mel ne yooyu moom pour balaa koo jaay ba jënd yu mel noonu moom mënees naa maanaam bis mën naa jàll wala mën naa dem jafe lool ci moom. Kon boo ko joxoon lu tolloog loolu ci xaalis nag mooy jënd ci li nga xam ne mooy marchandise yi ci dem moom mooy gën a yenu maanaam. Ala kulli xaal daal loolu daal ab xilaaf la, wuute la ci borom xam-xam yi. Waaw, yaay xool daal loolu ci ne bu la neex mën nga génn, mën nga ko génne tolloog ci xaalis dagan na, ndax borom xam-xam wax na ko boo xam ne def na sukkandiku waxam, waaye tim am na ñoo wax ne loolu kenn mënu ko génne ci xaalis ala kulli xaal. Waaye daal ku nekk daal mën ngaa xool jamono fi mu toll. Léegi nag kan nga ko war a jox? Mooy koo xam ne ku ñàkk la, ku aaje woo. Du dagan nga jox ko koo xam ne da nga ko war a dundal, soo ko joxee du doy. Ab faqir nga ko war a jox, bu la neexee nga jox ko benn faqir lépp nga jox li nga war a joxe lépp nga jox ko benn faqir, su la neexee nga séddale ko ci ay faqir. Ala kulli xaal loolu lépp dagan na, waaye daal jàppal ne moom ku ñàkk dañ ko war a jox, te def ko jox ko war a dundal, loolu mat naa xam. Maanaam nag jàppal ne boo buñ julli jee ba dikk nga la koo joxe ne def nga lu ñu sib, bu fekkee dafa da nga xaar ba jant bi soo ko da koo joxe def nga lu xaram. Kon yaakaar naa loolu moo nekk suñu bind tey incha allah taala mu jëm ci asakay mburum koor. Mat naa xam ne bu baax a baax, ndax jullit bu nekk rek war na ko, moo xam Bu góor wala bu jigéen, kon war naa xam ay àtteem ba taxaw ci matale ko insha Allahu taala te ci ngërëmul.